Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, nuyu naa leen, ziar leen, di am mbégte ak kontaan. Gëj nañu déggante.
Naby Vision.
Alhamdulilah. Bon, Siré Sy dafa wax benn affaire, daal di de président Macky Sall mënul jaaxal Ousmane Sonko buñ demoon ay élection. Mu ne waaye ki mën a sonal Ousmane Sonko kenn la, mooy kan? Mu ne mooy Amadou Ba. Daal ne Amadou Ba bu nekkee candidat day sonal Sonko. Bon, loolu Siré Sy wax nag, lu mu wax la rek sànni, mais bu patriote yi defut attention, mën na def effet, parce que ni muy defee effet mooy Siré li mu bëgg mooy, ci sama gis-gis, li ma xalaatee mooy nit ñi ne
Naby Vision.
Sonko du moroomu Amadou Ba. Le fait que ngeen di wax loolu rek, yéen a ngi génne Amadou Ba ci loo bi, maanaam loo bi mu nekk, parce que dafa nekk ci loo boo xam ne dafa nekk moom Boun Dionne ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo, ñuy wax kan la war a doon. Léegi nag buñ jekkee-jekki dégg parti patriote yëpp taxaw naan Sonko du moroomu Amadou Ba, Sonko du moroomu Amadou Ba, Amadou Ba day am li président Macky Sall amoon, parce que ñëpp dañ doon wax ne Sonko Macky Sall, Sonko Macky Sall. Léegi bu Amadou Ba amee Sonko Amadou Ba, Sonko Amadou Ba, bu boobaa Sonko, maanaam loolu mooy defaral Amadou Ba. Te bu boobaa bu gaa yi nangoo loolu ci penc bi rek, mën na nekk mbir moo xamante ni bi njariñu Amadou Ba dong lay ne. Donc Siré loolu mu sànni noonu, jubluwaay bi, man jàpp naa ni du leen lu dul lii. Loolu mooy li nga xam ne mooy jubluwaay bi. Donc il faut faire très attention. Amadou Ba bu bëggee nekk candidat, na ko liggéeyal boppam, waaye yéen bu leen di wax naan Sonko diw, Sonko diw.
Naby Vision.
Je pense que ni foofu dépassé ngeen fa. Jërë ngeen jëf.